Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo ak ci télévision UCAB, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi, ne nu ko baaxoo ci weeru koor wu jot, association Nourou Darayni Touba ca kanam di jël ay ndimbal di ko jagleel ñenn ci néew di doole yi. Mu doon nag bés bu ni ki tey ji lanu koy amal. Jot ngeen a déglu rek léegi en direct ak jotaay bi nga xam ne ko ñoo ngi ko ci amal. Danañ fa demaat fekk fa Moustapha Ndiaye ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu àddu ci leneen jëm rek ci wàllu AFDD ba ca Njaareem. Ñoom nag doon amalu ko xaatimu tàggatoo ak ñenn ci seen ay bailleur, doon ñi leen di jàppale ci wàllum koppar. Loole nag ñu koy def at bu jot. Ren ji ñu ne moo gën fuuf daaw la nga xam ne ko moom lañ jotoon amal ci wàllu ko taxawaay ba. Seen ay kàddu dañ ko dikk teewlu ko ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey danañu waxaat foofee ca Njaareem ak koor gi, ñii di dawalkatu Jakarta ak tricycle yi la ñuy jànkoonte ci wàllu jafe-jafe. Seen ay kàddu dañ ko leerlu. Ba tey ci wàllu reportage koor gi, tey dañuy demaat ba tey ci kër xalif général des Baye Fall, njabootu Serigne Bassirou Fall alxuraan, ak lu jëm ci wàllu ndog ya nanu fay taxaw, waaye tam jaaykat ya ca buntu kër xalif général des Baye Fall, seen yëngoo ko njaay ma na muy tëddee. Li gën a fës yéene kaay na ma këmmal jotaay bi, nees tuuti di kay ci faram-fàcce gi. Mbokk yi, nees tuuti ñu faram-fàcce leen ko.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayer Mbaye moo farawa ci àddukaay gi, machine bi Cheikh Bey ci rajo bi. Yéen askan wi ci déglu bi, ñuy sant di gërëm boole ñi nga xam ne ko ñu àndoon ak ñun, moo xam ci rajo bi ci 103.5 di 103.5, wala ci internet bi www.sunfm.com, waaye itam ngeen di ànd ak ñun ci bande FM bi ci 103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, télévision bi UCAB TV live ngeen di def bu ngeen demee ci YouTube, mën a ànd ak ñun ci xibaaru dégg bëccëg gi. Xibaar yi, ni leen ko waxee mbokk yi, dañu koy door rek association Nourou Darayni Touba ca kanam. Ñoom nag jamono ji ñuy àddoo ña nga ca kër Serigne Touba gi ngir rek amalu bés bu at mu jot dañu koy baaxoo ci lu jëm ci wàllu ko loolee nga xam ne kon moo di taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci loolee nag mu doon at mu jot lu jëm ci wàllu ko lii di xam kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu dañu ko ci faral di nemmeeku. Loole nag ñoom ñu bëgg rek di taxaw ñi di néew di doole yi. Loolu nag tax na ñu def ab taxaw seetlu ci la nga xam ne kon moo jëm ci seen wàllu ko liggéey ak fan ca toll. Moustapha Ndiaye ma nga fa, kon fekkente ni si jàpp dina ñu fekk ko fa, xool lu jëm ci wàllu ko liggéey bi, taxaw bu ñoo ngi ko cay amal jamono ji ak fan lañ ca toll. Di fàtt rek ne jotaay ba sax doon ngeen ko dund léegi en direct ak ñun ci jotaay bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon amal ak yéen. Kon Moustapha Ndiaye mu mel ne jàpp ndégul, kon dañuy fay des ba tey, ndax ci waxtaan yi doon nañ ko fa amal. Serigne Fallou Bousso Assane moom nag jot na fa yëkkate ay kàddu, mu doon kàddu ndimbalante, waaye tam taxawaay bi nga xam ne association Nourou Darayni ña ngi ko cay taxaw ci wàllu liggéey ba, kàddu yu fësal na ko ca leen ca jukki, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye Cheikh Amar.
Dafa am ñetti mbir yoo xam ne nii mbooloo mu nekk buñ ca waxut balaa ñoo bàyyi dana faagaagal mbooloo mooy réer ak ñàkk ak wéradi. Ñett lañ yoo xam ne nii mbooloo mu nekk buñ ko faagaagalut moom dana faagaagal mbooloo. Te nag ñett lañ yoo xam ñaari fekk kenn fu mu toog bu toogee tuuti ñaari ci des fekk ko fa. Rawat na réer, réer fu mu toog tuuti ñàkk dana ko fekk, wéradi dana ko fekk. Tey ñun ci réew yi ñu toog ñu ngi tëdd di nelaw ci kaw mu dul jeex, mën a faj suñuy soxla ba noppi ñuy dund ak ñàkk. Lu tax? Amuñu xam-xam bu ñu mën a exploiter koom moom. Kon ñàkk googu ñàkk a jàng moo ñu ko yóbbee. Am na ay wéradi yoo xam ne nii mi ngi ñuy faagaagal ñun, di jël ci ñun ay junni junni waat di leen faat, sibiru rek wala choléra wala ñu mel noonu. Boo demoon ci yeneen dëkk yi suñu xaalis doon waxtaane léegi, wéradi yooyu doo ko fekk. Lu tax? Ndax dañoo am xam-xam ba gëstu ba mën a éradiquer wéradi yooyu ba amatu fa. Kon ñàkk a jàng mooy sabab ñett yooyu. Kon ñett yooyu mooy yi nga xam ne nii buñ leen bàyyee ñu tasaaroo ci dëkk ci mbooloo, balaa ñoo bàyyi dañuy faagaagal mbooloo. Te loolu nag ku nekk xam na ne bari na ci suñu dëkk, waaye bari na ci réew, waaye bari na ci suñu dëkk bii di Touba. Kon loolu mën na ñàkk. Kon l'islam dana xeex ñàkk ci forme yu baree bari. Bi ci njëkk mooy ci pas-pas, mooy ñu fexe ba jullit yépp gëm ne alal ji nga yor Yàlla daf la ko dénk. Nit nag bu la dénk wala boog bu la dénkee alalam ne la defal na ko fii ak fii ak fii, war nga ko faa mën a def. Moo tax alal ji la Yàlla dénkoon waxu la nga denc ko, waaye dañ la defal na ko fii ak fii ak fii. Boo ko fa dee def nag, yaakaar naa ne ñàkk bi mën naa wàññi lool. Buñ ko defee noonu kon séddale gi docteur doon wax dana gën a tegu ci maandu te dana gën a mën a yaatu. Bokk na ci ñu islam di jàngal tam mooy Am jikko yu baax. Économie alal la, waaye alal ay jikko moo koy joxe. Suñ Xaadim ñëw na ci, maanaam wax, maanaam ñàkk a dëgg, ñàkk a wax dëgg, loolu jikko ju bon la ci lislaam, waaye noonu lay yàqam koom. Fi mu ne da nga gis koo xam ne nii liggéey bu baax la yor, am client yu baree bari, waaye da ngay toog 2 at, boo demee da ngay gis ne moom yorutul dara. Lu ko waral mooy la muy diggee nit ñi da ko dul def. Kon wax lu dëgg yu mel noonu, xam naa ne mënees na ko tënk foofu. Kon yu baree bari ñoo xam ne ni dañ ko ci kii. Lislaam dana soññ nit ñi nga bañ a naan. Bul naagu mukk ne man am weesu na ci man. Li fekk yaa ngi mën a yëngutu, del yëngutu, ndax dana tax ëllëg nga man. Waaye boo naagoo ne man dootuma am, ñàkk naa pare te kon naay tàllal loxo fu ma toll, loolu booba yaa ngi wuute ak lislaam. Lislaam it nanguwul jullit buy tàllal loxo di laaj. Suñu xam ne ñëw na ci léegi, laaj dafa metti. Kon laaj boobu lislaam nee na daganu ci jullit bi def ko lu dul dafa loru lool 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 lool. Mu ne la sax nga jël sa buum dem ca àll ba taxan say mat, ñëw ci dëkk bi jaay ko di ko faje say soxla, moo gën ngay tàllal loxo di laaj nit ñi, moo xam jox nañ la wala joxuñu la. Kon laaj bu kenn jàpp ne mën naa nekk métier ci lislaam, te la koy mën a xeex nag mooy nangoo wuti ab liggéey. Kon yooyu yenn la ci, xam naa ne comme waxtu dafa tënk, dañuy gën a tënk foofu. Kon xëy na bu ñu tënkoon tuuti rek ci Touba ci kanam, ni ko docteur waxee léegi, mën naa dugal loxoom ci luy xeex ñàkk ci lu bari. Baytu zakat wala boobu kër asaka yi lu bees la ci Touba ci kanam, ñu war koo mën a xool nuñ koy exploité ba mën a xeex ñàkk ci dëkk bi ak ci réew mi. Ku nekk xam na ne li am ay xaalis ci jullit yi, bu ñu doon génnee seen asaka nañ ko war a génnee, teñ saytu ko nañ ko war a saytoo, ñu baree bare mën nañ leen a génne ci ndóol, dugal leen sax ñoom ñuy joxe asaka. Ci misaal rek, jëlal koo xam ne capital am 20 milliards, bu joxee 2,5% muy asaka ji, at mu jot dana génne 500 million wala boog docteur, 500 millions yooyu ñaata projet lañ ci mën a taxawal, ñaata ndaw lañ ci mën a encadré, ñaata ndaw lañ ci mën a jox capital ñu dem liggéey. Kon bu ñu jàppalante këru asaka yi, problème yu baree bari mën naa réglé wu ci dëkk bi, financement yu baree bari mën na fee génn te nit ñi duñu sonn. Waaye ñàkk bu ñàkk dégg diine moo tax day gis koo xam ne nii day génne asakaam, mu nekk ay millions yu baree bari, mu def ko enveloppe 10 000 francs, 20 000 francs, 25 000 ba 100 000, di ko séddale. Ki nga koy jox bu génnee balaa àgg këram, la nga ko joxoon jaay na ko ba mu jeex. Kon kooku moom ci fës yéene mu sax ci ak ñàkk. Moo ne kooku mën naa am boo ko joxoon 3 millions, 4 millions, 5 millions, joxandoo ko benn yoon ba noppi encadré ko, bu déwénee moom mën naa am sax day joxe asaka, waaye dootu jël asaka. Kon kër asaka yi defe naa ne tànk wala jéego la bu am solo ci xeex ñàkk ci biir dëkk bi, su fekkente ne nag maanaam doxal nañ ci niñ ko war a doxale te waxtaan ceeg borom alal yi ci dëkk bi bañ gën a am confiance ci liggéey boobu ngir mën cee dugal seeni asaka. Ndax ñun kat bokk nañ ci ñuy yëngutu, waaye xam nañ ne asaka yi ni mu war a dugg ci kër asaka yi des na lu baree bari. Loolu nag ab liggéey la laaj, nu fexe ba nit ñi xam ne loola ñun lekkuñu ko, naanuñu ko, waaye dañ koy delloo ci nit ñi. Te it dinañ cee xeex ñàkk ci fànn yu baree bari. Loolu ko defe naa ne Touba ca kanam war na cee gën a mën a saytu, ànd ak boroom xam-xam yi nga xam ne ni ñooy liggéey ci kër asaka yi ngir nit ñi gën a mën a xam asaka. Waaye itam waqf, waqf mooy nga Yàlla jox na alal ju bari, ay milliards, nga am immeuble bu baax, nga ne immeuble bii de su ma bàyyi ko def naa ko ci yoonu Yàlla, nañ koy luyee, lu ci génn nan ma ko defal ci yoonu Yàlla. Loola mën nañ cee soññ nit ñi ñu baree bari ñu xam ko.
Loolu doon na kàddu yi Serigne Fallou Bousso Hassane ci waxtaan wu doon nañu ko amal kon sànq rek ci laata ñuy tàmbali liggéey ba mu doon ay conférence yu amal nañu ko fa. Di fàttali ne ba fi mu toll nii kon waxtaanee ña nga ca, ñi ngi sax ci buumu jokko gi ak Moustapha Ndiaye ma nga xam ne kon moom moo ñu fa teewal ci wàllug ndaje moom ñu fay amal. Moustapha, ginnaaw nuyoo bi, lan la ñu mën a jàppaat jamono ji ci tolluwaayu liggéey bi?
Jërëjëf Pape Saer, ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi déglu rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Noonu nga ko waxee kon waxtaan wi jamono ji mu ngi wéy file ci résidence Cheikhoul Khadim ci visite sociale bi Touba ca kanam di amal at mu jot, te ren ji tamit ni mu ko doon amalee la ko amale ci teewaayu ay kilifa, rawatina ñi jiite Touba ca kanam, Sëriñ Abibou Mbacke moom Sëriñ Fallou, Sëriñ Abdou Fatah, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Jamono ji ki ngeen di teewlu nii mooy Sëriñ Mourtala moom Sëriñ Abdou Fatah Mbacke mi jiite commission sociale bi. Jamono ji mooy amal Taskati xibaar yi, xam naa kon ñu teewlu ci tuuti rek, su ko defee ñu tekki ci ay kàddoom tuuti rek pour auditeurs yi déglu rajo UCAB.
Mën na laa defal ndimbal. Kon thème bu am solo la boo xam ne ñëw na ci waxtoom. Di rafetlu bu baax tamit ci nga Moustapha Gueye, ginnaaw bi tax li xaat yi nga xam ne moom lañu teg, te moom itam bokk na ci, wala mën naa wax ne sax moom moo tànnoon thème bi, wax ne dafa bëgg ñu waxtaane ko. Gis nañ bu baax tomb yi nga xam ne moom la ci yokk. Loolu tamit ñi ngi ñaan ñu def ko doon ab bind boo xam ne nii conférencier yi, bu fekkoon ne am nañ sax texte bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, dañ koy jël boole ko ci li nga xam ne ni moom la ñuy wéyale suñu liggéey. Bu fekkee ne am nay vidéo itam, man koo jël di ko jàngatal, ndax lu am solo la. Loolu lépp nag mënees na koo tënk ci li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa waxoon rek, ne ku bëgg teraangay àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla te sellal ko te sax ca, waaye ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey te bañ a yàq. Kon day mel ne wax thème bi moom ñëw na ci waxtoom. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Xam naa li sëñ Mambay si la leeral na recensement bi ni ñu ko doon defee. Xam naa ñu dolliwaat ci benn rek loo xam ne nii mën nañ ko cee yokkaat ci recensement bi, mooy comme ni ñu ko xamee rek, bu ñu waxee ne.
Voilà, kon xam naa Saer, Serigne Mourtala moom Serigne Abdou Fatah moo yëkkati kàddu noonu yi. Xam naa kon incha Allahu rabbi dinañu ko taataan su jombul, incha Allah après dinañ leen ko àggee. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci résidence Darou Marnane ngir rajo UCAB FM.
Jërëjëf Moustapha Ndiaye, ñu koy sant di ko gërëm. Noonu ma ko waxee, incha Allahu rabbi kàddu yi Serigne Mourtala yooyu mu yëkkati, incha Allahu rabbi danañu ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci xibaaru digg bëccëg ci rajo ak ci télévision bu UCAB. 14 heures di 2 waxtu 44 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyadi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5 di 103.5 ngeen ñu dégloo ci rajo ak ci télévision UCAB, di ñu ci bàyyi xel ci xibaaru digg bëccëg yi. Njaareem la ñu dem fooy nag, waa AFD ñoom dañ doon amalu jotaay, doon lël bu dañ ci doon sax tàggatuwaale ak seen ay bailleur, ni ñu koy defee at mu jot. Nee na noonu sax li nu gis ren moo gën fuuf daaw lanu ca taxaw woon, waaye itam seen ay mébét ak taxawaay ba jot nañ ko caa gaaral. Kenn ci njiit yi la nga xam ne kon jot na ko caa leeral ci seenu taxawaay ak lan ca jublu, ñu teewlu ko.
Santaat Yàlla bu baax rek. Teewaay bi nga xam ne tey dañ fi teew pour nag suñu contrat de travail bi nga xam ni mi ngi jeex tey. Bii mooy suñu dernière activité, muy table ronde des bailleurs. Table ronde des bailleurs bi aussi dañ ciy kontaan ci daje bi, di ci remercier aussi service technique yi nga xam ne ñoo ñu ciy gunge fu ñu toll, di ci dalal suñu xel, ak aussi acteurs yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun à la première heure. Ñooñu aussi ñu ngi leen di remercier ak membre association bi yépp. Léegi nag tey ñu am ci tamit lu am solo, mooy noué nañ aussi partenariat avec Espace Sénégal Service bi nga xam ni c'est un prolongement de l'ADE. Ku ne xam na ni 8 mars bi, thème mu femme yi ren dañu ne la digitalisation, le numérique. Loolu dafa am solo, te aussi organisation yu bari dañ ci sooxe. Comme tey bu ñëwee, ñu Yàlla def tey mu ñëw, Yàlla moo ko def, te aussi muy suma doom, vraiment c'est mon fils aussi. Donc je l'ai vu grandir avec moi. Donc kon pour tey bu ñëwee rek ñëw ñu kii ci loolu, ndax loolu ñun daf ñuy jàppale, te loolu dafa am solo, ndax ku ne xam na ni digitalisation daf lay jàppale surtout ci wàllu entrepreneuriat social yi, ci ngay mën a def les ventes en ligne. Te ku ne xam ne Diourbel, population bi nga xam ni secteur informel bi moo ci gën a développé, te dañu am ay femmes transformatrices suñu biir. Tey bu ñu fi génnee, suñu xel dina dal. Te aussi par rapport ak daaw, daaw suñu année bi da jeexaluñu woon suñuy activité, mais ren aussi am nañ chance jeexal suñu activité. Mais loolu dañ ci sant encore service technique yi nga xam ne ñoo ñu gunge, parce que ku ne xam na ni programme canadien yi ñoom technicité moo ci nekk. Kon ñoom itamit nañu xam ne ñun ñu ngi joxante loxo, def nag di àndandoo, lëkkaloo, ñun ñëpp ñu lëkkaloo ensemble, te xam ni AFDD organisation askan wi la, dara ñoruñu lu dul askan wi. Kon loolu ñoom ñooy sunu répondant ci autorité administrative, muy préfet ak gouverneur. Ñu leen di xamal ndax ñun chaque année dañuy joxe ay rapport annuel ci gouverneur, parce que AFDD niveau régional la. Ñu ngi leen di yóbbante daal, xam ne ñun ñu ngi leen di gën a tàllal suñu loxo, te xam ne ñun suñu amatu lenn lu dul servir la communauté. Léegi itam, comme Yàlla dafa def projet bi, li ñu dese mooy dañu nouer des synergies d'action ak 25 organisations yi. Dañuy dem au niveau central, au niveau de Dakar, À Méridien Président am na ay activités yu ñuy lancé foofu ensemble, rien que rek comme lii, donc tàllal suñu loxo yéen bailleurs yi nga xam ne ñoo nekk au niveau central, ñu mën ñu gunge. Aussi tamit ñu fas yéene aussi dem ak équipe bi, comme niñ ko defee ci 8 mars bi, dem rencontrer kilifa diine yi, surtout nag les daara, les talibé yi. Bëgg nañ leen a seeti ci Ramadan bi balaa muy jeex. Mais fi nga xam ne nag moom AFDD, ku ne xam ne boo gisee dépliant yi taxaw ak kii di nga xam ne ñun suñu objectif spécifique du lenn lu dul le milieu carcéral, la prison, parce que aussi on a eu la chance, dañu am Yàlla daf ñu dimbale ñu liggéey foofu, xam fa. Chaque année ñu koy def, ñu fas yéene xëy na sax dañ daan conférence, mais Covid bi moo tax léegi dañuy dem rek yóbbu ndogu, ànd ak ñoom, saafonte ak ñoom. Loolu ci perspective immédiat bi daf ci bokk. Li ñuy jàppale aussi, xëy na day pour ne évaluer wax lii lii lii, xam naa ne ci offre de service bi moom, offre de service yi moom, bailleur bi dugal na lu bare bari bari fii xaalis ci Diourbel, parce que loolu aussi dañ ko jox nit ñi, mooy maanaam distribuer nañ des kits alimentaires juste veillu Covid bi. Aussi am na ay groupement de femmes yu ñu jàppale, jox leen ku ci nekk lu ñu mën a sukkandiku, parce que Covid bi ku ne xam ne mooy fii Diourbel, service fii Diourbel secteur informel moo fi nekk, mooy maanaam fii dañu xaw a néew doole. Ci kaw loolu rek moo tax ñun tam luñ ci mën rek def nañ ko, dugg nañ tamit fi nga xam ne fi ñu mën a def ba jàppale. Te tamit li may wax ni projet bi amul xaalis, mais lan la am, daf lay jàppale nooy nappe, muy jox ñuy jox ay jumtukaay yu am solo yoo xam ni muy plan suivi évaluation, plan communication, defar ñu ay plan yoo xam ne ay mentorat, nga xam ne mag ñi, xale yi ñëw ci mag ñi, ñu ànd ñu accompagner leen. Yooyu mooy richesse bi. Donc yooyu nag dañu outillé ba tey nag ñuy finaliser suñu plan stratégique bi nga xam ne moo tënk yépp. Loolu bu ci dëxëñoo lekk nekk ci rek, loolu daf ñuy mën a jàppale. Ci yooyu rek ñu ñu jàppale ci outil yooyu, am nañ ay convention, ay projets yu bees. Yaakaar naa ne ñun loolu mooy suñu am am ci VLF.
Loolu doon kàddu yu kon ñu ko doon yëkkati rek ci jotaay bu doonoon ko amal ci tàggatoo, wala boog jotaay bu doonoon ko amal nag mu doon bu mujj seen ay yëngu ci at mi, waa AFDD bu Njaareem. Njaareem googu ñu ne ko sax ca la ñu des ndek weeru koor wi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllum transport, rawatina ñu yore borom moto ñetti pneu yi doon tricycle yi ak ñi yore jakarta yi, la ñuy dund ci ay jafe-jafe ci diiru weeru koor wi. Jot nañ ko caa gaaral seen ay kàddu lañ ci jukki, ñu teewlu ko.
Seulement tàng na, te xam nga ni nga woor aussi ak jamono ji nu mu tàngee, day metti quoi par rapport ak bu dul weeru koor.
Waaw, benn la rek, benn la rek, ndax weeru koor gi maanaam nit ñi dañuy teel a yeewu, dañuy teel a yeewu par rapport beneen yeneen weer yi. Ak yeneen weer yi, des fois nit ñi dañuy naaje, ñii 11 heures, ñii midi, mais bi weeru koor gi moom nit ñi 5 heures du matin la ñu commencé jusqu'à 11 heures, waaw.
Sama jëm bopp moom, ci avant weeru koor wi laa gën a yëg sama bopp ci weeru koor wi. Xaw ma nag ci gars yi, ndax kenn ku nekk sa wërsëg. Bu dee weeru koor yi fi mu toll nii, bu noddee 5 heures, 6 heures, presque yow sa liggéey taxaw na. Waaye boo xëyee suba teel bi moom, 5 heures du matin ba heure bi moom da ngay liggéey, day liggéey, liggéey bi day dox nice. Waaye nag boo demee ay 18 heures, 19 heures rek, yow moom mënatoo too yab, da ngay dem gaare ji moto bi.
Fi mu nekk nii da ngay xëy ba ngoon doo daw sax lu mot 5000, parce que doo gis kenn koo xam ne yëpp nga ko. Mu doon liggéey boo xam ne métti na trop trop trop, mais nag sant Yàlla rek.
Non, non, mënul doon benn, mënul doon benn. Li ñu doon dàq ci budul weeru koor moo gën a neex par rapport ak léegi, ndax bu njëkk nit ñi dañ daan xëy di dem marché, mais léegi premier jour koor bi daal nit ñi moom génnoon nañ, mais après loolu par le soir rek la ñuy génn pratiquement.
Jafe-jafe yi de moom mooy tàngoor bi rek. Waaw, jafe-jafe yi moom tàngoor bi la rek. Xam naa journée bi de mën nga ci am 7000, 8000 ba 10 000 sax.
Liggéey bi nag, problème yi ñu ciy jànkuwanteel mooy comme ni ma la ko waxee rek, naaj bu tàng bi ak surtout côte bi nga xam ne moom la ñuy yéeg di dem Ndiourbel, parce que ku xam diggante artisanal ak Ndiourbel, montagne bi nekk ci booru stade, kooku pour yéeg ko dina métti trop, ak chaleur bi ak machine bi baaxu ci quoi. Donc daal jafe-jafe yooyu moom xam nañ am nañ ko ci.
Loolu doon ñenn ci ñu yëngatu wàllum dem ak dikk, rawatina foofee kon ci Njaareem, yore ay tricycle wala ay Jakarta. Mbokk yi, ngeen ñu topp ba tey ci 103.5 koor geek ñu nekkoon ci la ñuy desandi ak ndogu yi nga xam ne Moom la njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall di taxawoo foofee ca kër xalif général di Baye Fall, Serigne Bassirou Fall Alxuraan nag ña mu àndal ñoom di taxaw ci wàllu ko liggéey ba ak itam ndogu yi. Loole nag tax ñu yëkkati ci ay kàddu anam bi nga xam ne kon moom la ñu cay faral di amalee lu jëm ci wàllu liggéey bi ak taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca jotaay ba nag. Moustapha Ndiaye jot na ci gisee ak ñenn ci kilifa yi, kenn ci ñoom doon Serigne Bassirou Diouf, lam cee yëkkati ci ay kàddu ci jotaay ba, ñu teewlu ko.
Fii bi sama borom dogalee ñuy séntu weeru koor wi, lépp loo xam ne ab wàccaay la ci ab Baay Faal, murid yi, ñun Baay Faal yi, fekk na ñu noppi woon di xaar ndigal li. Ndigal li, li ñu ko doon xaare mooy ki nga xamante ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Sama borom dogal mu joxe woon ndigal ngir ñu waajal weer wi, séntu ko. Keroog bi nga xamante ne sama borom dogal na ñu séntu weer wi, séen ko, la ñëpp ñoo xam ne danoo yor fii ay cin, danoo daal di waajal, fas yéene roñ lépp lu doonoon bagage yoo xam ne moom la ñuy toggee ndogu sëñ Bamba yi, indi ko fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall gii, di ko wàcce ci mbaar mi ngir waajal li nga xamante ne mooy, dafa mel ni bu dee ci wàllu waxtu wi, man mii di wax ak yéen, 4 heures de matin lay bàyyi ko ci kër gi nga xamante ne fa laay nekk. Su ma fa bàyyi ko tàbbi si fii, fekk fi ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Diokh mi sama borom dogal sëriñ bi dénk ko lépp luy xeet gi ñuy jëlee fee ca magasin ba di ko indi, xeet gi ñuy jëlee fee ca magasin ba di ko indi fii ci waañ wi. Moom 4 heures de matin na ko fekk moom jekk di xaar murid yi. Lépp loo xamante ne maanaam moo fay bàyyi ko 4 heures, moom ku ñëw 4 heures de matin, ku ñëw dana fekk moom lim la war a jox mu jox la ko. App bi nag dañ laa jox ne 4 heures de matin boo ñëwee ba 8 heures ñu jox la sa ndawal. Bu la joxee sa ndawal nga defar ko ba 8 heures demi, ba midi et demi. Midi et demi fu mu jotee ñu jox la sa diw nga daal taal. Soo taalee midi et demi nag ba nga xamante ne keroog maanaam ngay noppi muy 1 heure ba 2 heures, boo ci noppee rek day daal di tënk, dajale lépp teg ko ci benn place ba nga xamante ne 4 heures jot na. Bu 4 heures jotee ci lañ daal dajawaat lépp nag, yóbbu ko ca mbaar mee, waajalaat ko fa, yóbbu ko ci mbaar mii nga gis, maanaam murit bu ñuy wax Omar Seck defar ko. Fa lañuy dajalewaat lépp loo xamante ne moo nekk fii. Lim bi nekk fii toll na ci 33 cin. 32 cin mooy sëñ Amdi Fall, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di joxe. Serigne Cheikh Fall Cokke am benn cin boo xam ne maanaam magam ja da ko caa yokkoon, muy sëñ Bassirou Alxuraan, mu ñëw feddliwaat cin la, moo waral 33 cin di tàkk ci mbaar mi. Su noppee nag lépp danañ ko defal ci ay bool, cin lu ne danañ ko defal ñaari bool. Buñ ko boolee lépp nekkaat 60 bool ak 6. Bu ko defee nag 4 heures, 4 heures et demi dañ koy roñ léppaat nag, daal ko yóbbuwaat ci mbaar mi nga xamante ne fa la sëñ bi wax ñu wàccewaat fa bagage yi, toog dégluwaat ndigal.
Jërëjëf.
Jërëjëf nag tey ñaan yéen ñi nga xamante ne da ngeen a jóg ngir ñëwaat fii di saytu si liggéey bi nga xamante ne Cheikh Fall mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba ba sëtam yii tey nekk ci fetliwaat laxasaay gi. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, ndax li tax mooy jamono moo laaj médiatisé. Kon lépp loo xam ne dañ koy defal Serigne Touba, bu mënees na koo def ci loo xamante ne da nga koy def ci ak dal ak nëbb, waaye jamono moo laaj fi ne képp koo xamante ne ñu ngi li ñuy liggéey rek war naa mën a siiw ci murid yëpp.
Loolu doon kàddu Serigne Bassirou Diouf ci wàllug ndogu yooyu sax ca la ñuy desandi, ndax ca waañ wa itam jigéen ñi ña nga fa. Lu jëm ci wàllu liggéey bi naka la ñu ko tënkee, Moustapha Ndiaye dem na xooli leen, ñu teelu leen.
Waaw, liggéey bi de mi ngi nii rek, ni nga ko gisee, ni lañ koy doxalee. Bu ñu xëyee dañuy taal, góor ñi ne ci waañ wi, jigéen ñi dem di rusee ko defar. Bi paree indi ñu mën na soble ci yóbbul leen ñu doore. Bu ñu paree defar pomme de terre bi, fiirir ko, seppi indi. Bu ñu dikkee daal di koy defar. Bu ñu paree nii dañuy daal di ay mbuus def ci ba mu gën a sell, ba mu gën a rafet rek, ba mu gën a set rek, méngoog li sëñ bi bëgg. Man daal ci lañ nekk fi mu toll nii, lépp li sëñ bi bëgg daal ñu ngi ci ñun. Waaw, mbir mi daal nañ ko sellal, danañ ko def ni mu jaaree yoon, danañ ko ni ko sëñ bi bëggee. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Saa bu suba ñu xëyee ñu ngi fii ci waañ wi.
Liggéey bi de moom ñu ngi ci liggéey bi rek, fas yéene liggéey rek nag, fas yéene liggéey rek nag. Waaw, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, lépp luñ ci liggéey rek yàlla nañ ko jëriñoo te bokk ko ak mbokki taalibe yëpp. Ñoom danañ teel a ñëw moom, waaw, dañuy teel a ñëw moom, fas yéene liggéey rek nag, barke maam Cheikh Ibrahima. Fas la tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim, àggale alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan si am di mudu mbenn mu yàgg fi loolu te wér, barke maam Cheikh.
Man maa ngi jógee kër sëñ Bassirou Fall alxuraan, taalibe sëñ Bassirou Fall alxuraan la. Waaw, fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibra rek. Waaw, wax dëgg yàlla yàgg nañ koo def nag, te it ñoo ngi ciy am ndam, ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax.
Yal na nu Yàlla defal dégg ak topp, te lépp lu nu digal suñu Borom may nu wér ak kàttan gun ko mën a defee. Sëñ Amdi yàgg fi lool nag te wér, nu yàgg feek moom. Ñun nag waa kër sëñ Seex Cokki Fall lan. Gannaaw ba sëñ Bassirou Fall alxuraan làqoo, ñoo ngi jokk sëñ Seex Cokki Fall, di taalibe bépp sëñ Ngunda Fall, maam Saliou, moom Seex Bassirou Fall alxuraan.
Di liggéeyal sëñ bi, di ñaan sëñ Modou, sëñ Amdi Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kontaan nañ ci liggéey bi lool, ñoo ngi ci nekk topp ndigal di bàyyi tere. Liggéey ñi ci suñu bopp bu baax a baax. Waaw, di ñaanal rek ñu yàgg fi te wér. Macha Allah.
Yàgg rek. Ndax na sëñ Bamba ak Cheikh Fall lañu yaakaar. Ba mënoon fas yéene liggéeyal ba kër nu fi jóge. Di ñaan Yàlla kay gi yàgg lool. Sant di day gërëm bu baax, tubaarkalla, macha Allah, yal na yàgg lool te wér. Yàlla suñu xalifa bi yàlla na yàgg su kanam, yàgg ci ginnaaw lool. Sëñ Cheikh Cokka Fall suñu sang yàlla na yàgg su kanam, yàgg ci ginnaaw lool, Fall Njaga yaaram. Noo ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax te di ko ñaanal jàmm ak salaam.
Di ñaan mu yàgg te wér. Yàlla may nu wér, may ci sëñ bi wér. Liggéeyal Cheikh Rafal ak sëñ Tuubaa seen maam ci kàddu Cheikh Rafal.
Ñu ngi sant Yàlla rek, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant sëñ Touba, maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant tamit sëñ Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal nag mu jëm kanam, ndax macha Allah ndogu yi dafa gën a jëm kanam. Amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Jàmbaar la lool, ñu ngi koy ñaanal lool mu yàgg fi lool te wér, te gën koo mën. Di ñaan sëñ Cheikh Fall Cokke suñu xalifa mu yàgg fi lool te wér.
Loolu doon ñenn kon ci ña ca waañ wa doon rek delsi ci lu soxal kon taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci nemmee ko ci wàllu ko koor gi. Sëriñ Assane Mbacke Ateex tey jii aw ñoñam doon ay mbokkam doon ko ñaanal wàcceel ko alxuraan ginnaaw xat-xat yu moom la nekk jamono ji, ginnaaw ba ñu ko jàppee ci manifestation yi ñu fi amoon ak léegi. Kenn ci njaboot gi doon ab seexam, Sëriñ Ousseynou Mbacke, lu jëm ci wàllu ko bis ba ñu woote ak ñaan gañ ca doon amal, kàddu yi fesal na ko ca. Sëriñ Ousseynou Mbacke, ay kàddoom lañ ci jukki, ñu teewlu ko.
Mbokk yi, jataay bi ñu woote di jataayu ñaan, li tax ñu def ko it, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax tey mooy 10 fan ci weeru koor, di 10 fan yi nga xam ne sunu Borom daf cee digee li nga xam ne ñun ñëpp yitte woon nañ ko, rawatina nag bi ñu Yàlla mayee tawféexu ñu fekke weer wi ba bokk ci ñuy dund, ñi koy dund te di ko dundal. Kon yërmande ji nga xam ne sunu Borom diggee na ko ci, ak njëggal gi nga xam ne mi ngi ci biir weer wi, ak goreel gi nga xam ne mi ngi ci biir weer wi, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Kon yërmande jooju nag la ñuy ñaan ci barkeb alxuraan yi ñu fi jàng bi ñu xëyee ba léegi. Yàlla na yërmande jooju feeñ ci sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci ay xat-xat, ba ñu dellu siwaat ci sunu biir, ndax yitte woon nañ leen ci sunu biir. Tey fan nekk ñu ngi leen cee xalaat. Xam naa danañ ci ñëwaat lu gën a yaatu sax, waaye fi may tënkee rek tey jeexale samay kàddu mooy fàttali président de la République Macky Sall loo xam ne ñun dañ koo dund te dañ koo fekk, te loolu yàggul, 2012, 2011 rek la. Bi Yàlla dogalee mu génn Assemblée nationale, Sëriñ Assane Mbacke daf ko taxawu, daf ko jàppale. Te booba moom xamul woon sëñ Assane, waaye sëñ Assane moo demoon ngir jàppale ko. Ngir waxtu wu nekk li muy dund moom sëñ Assane mooy nanguwul kuy xoqatal nit wala nga di ko jaay doole. Li ma ciy joxe ci misaal ci lu gàtt te mu am ay seede, ministre Ibrahima Sall fekke na ko. Meeting bi nga xam ne président Macky Sall moom la njëkk a def ginnaaw bi mu jógee Assemblée nationale ci Dakar, ci Yëmbal, mennum Sëriñ Assane Mbacke mooy ka fa teewoon ci kilifa diine. Teew gam fa teewoon it keroog ba Yàlla dogalee ñu leen di sànni ay xeer, di sànni xeer président Macky Sall, garde corps bi nga xam ne moom la sëriñ Assane Mbacke àndaloon muy Mor Fall di ab taalibeem, dafa jël garde corps boobu boole ko président Macky Sall ngir mu protéger ko ba dugal ko ci otoom. Ba keroog président Macky Sall wax na ne bis bu ma jëlee réew mi, Mor Fall mii moom sama wet lay nekk, ndax nii mu def tey ba dugal ma ci oto bi moo gën a xereñ ñi ma àndaloon. Kon kooku yéene na ko jàmm te jàppale na ko lu jiitu muy nekk ci réew mi. Noonee la ànd ak moom jàppale ko ba Yàlla dogal mu nekk ci bopp réew mi. Sëñ Assane Mbacke dellusiwaat ñëw toogaat ci wetu peuple bi, ndax loolu mooy suwaam. Kon tey fii mu nekk ak ñii mu àndal, li tax mu ànd ak ñoom mooy noonee mu taxawoon président Macky Sall ba mu nekk ci réew mi rek. Kon na xam ne kon sëñ Assane ku ko jàppale la. Tey Touba gii Yàlla dogal na bokk na fi moom sëñ Assane Mbacke ci ñiñ fi gën a sopp, gën koo bëgg. Kon am na loo xam ne bu xewee ci kawam te ñoom ñi ñu ko seqal mu jóge ci ñoom, jàpp naa ne ay noon rek la leen di gën a jural ci dëkk bi, te loola dara jëru ko. Kilifa yi nga xam ne it waxtu wu nekk ñi ngi leen di jabolise ak sëriñ Assane wala sëriñ Cheikh Thioro, ñi nga xam ne ay doomi dëkk bi lañ yor sant bi, ñu dem, ñuy dem ci ñoom di leen jabolise, di leen gëmloo ne leen lu fi nangam ñoo ko def, loola dara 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 wéru ci. Kenn ku leen di fréquenté wala ñoom ñoo leen di jabolise day, kenn ku leen ci ëpp ak taalibe amul, kenn ku leen ci ëpp yar amul, kenn ku leen ci ëpp ay teggin amul. Waaye nag seeni position ci politique dañ koy assumer ba mat sëkk.
Kon loola it maa ngi koy bàyyiloo xel kilifa yépp ñu xam ko. Sëñ Assane Mbàkke ab taalibe la, ab murit la, ku ami teggin la, ku ami yar la, te ku yor jikko ju rafet la.
Xibaar yi fii si Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Kon foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Ñuy jégalu ci li gën a fës yéen kaay, waxtu yu moo ñu ko mayul. Sidi Sissoko ngi toog jamono ji di xaar ngir rek war a door waxtaan wi nga xam ne kon moom lañu war a amal foofule ca jumaay Ndaam ji. Laata lool rek, ñu fàttali leen la gënoon a fës ci xibaar yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca lu soxal jotaayu Touba ca Kanam bu sànq rek ña nga ca, mu doon journée sociale, doon bisum dimbalante bu weeru koor wu jot dañu koy def. Tey jii ña nga ca woon. Lu jëm ci wàllu jotaay bi, jot ngeen teewlu leer yi nga xam ne kon Moustapha Ndiaye indi na ko ci biir jotaay ak xibaar yi. Dem nañ Njaareem, foofe AFDD ñoom nag doon amal jotaay bu mujj ak seen ay partenaire, doon ñi nga xam ne ñoo leen di joxe koppar ñuy liggéey. Lu jëm ci wàllu ko liggéey ba ak seen ay bébét jot nañ ko gaara, jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ba tey Njaareem googe, ñi yëngu ci wàllum transport, doon rek ñi yore tricycle, doon borom moto yi ñetti pneu ak ñi yore jakarta yi, am loole jafe-jafe ci koor gi, ñàkk a gisum client ku tàngoor. Nee na loole bokk na ci leen sonal. Jot ngeen a teew la nga xam ne kon jot nañu ko caa leeral. Ba tey àdduna nu jëmee ci leneen mu soxal ñaan gu tey jii dañu ko doon ñaanal kii di Serigne Assane Mbacké Atex ngir mu génn ci xat-xat yu moom la nekk ginnaaw ba ñu ko jàppee ak léegi mu nekk ca kasom Njaareem ba. Kenn ci ay mbokkam, seexam, doon Serigne Ousseynou Mbacké, jot ngeen teewlu la nga xam ne jot na ko caa fésal. Lii moo fi ruusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali. Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi, ci machine bi Cheikh Bey ka fa féete woon. Yéen askan ci déglu bi, ñu leen di sant leen gërëm, moo xam ñu nekkoon ci rajo bi di 103.5 wala www.sudfm.com, ba ci ñi ci télé bi ci YouTube bi UCAB TV live, wala ci www.a2itv.net. Comme mbokki niñ leen ko waxe woon, jamono ji nag institut Al Azhar foofee la ñuy dem, rawatina ci jumaa ja, waa daayira Ansar Diin al Islam yi di fa amal ay jotaay, di fa amal ay jotaay, di fa amal ay jotaay, di fa amal ay jotaay.